Sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi boroom dëkk bi di Sëriñ Xabaan Jóob, di jaar ci moom di ziyaar njaboot bi yëpp, waaye di ziyaar itam sunu kilifa yi nga xam ne fekk si nañ leen fii, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadou Mourtada Diop mi nga xam ne moo doon tàmbali jotaay bi léegi, te muy jëmm joo xam ni waajur la ci man ngir diggam ak sama waajur. May jaar ci moom di siyaar mboolem ñi nekk ci lajna saqaafiya bi yëpp, sëñ Bàcci ak sëñ Murtada Fallu ak ñëpp rek. Ngir bañ a guddal, dañoo wax ne dañu waxtaane ahamiyatu dawril xalaf fi ixyaai turaati salaf, mooy solo si taxawaayu njaboot gi am ci sàmm ndono li nga xam ne moom leen mag ña bàyyee woon. Taxawaay bi ci njaboot gi war a am moom la ñu war a waxtaane, muy ndono liñ fi bàyyi, mooy ndonol Kokki ak Cheikh Makhtar Ndumbe Diop. Insha allahu taala ci lu gàtt danañ xamle bu ñu waxee ndono mooy lan, danañ ko xamle, waaye danañ wax bu ñu waxee mag ña jiitu as salaf as saalix ñan lañ ci jublu. Ginnaaw loolu dañ xamle ñan ñooy alxalaf, mooy ñi leen fi wuutu. Danañ xamle nag dëkk bi itam di Kokki, taarix bu yàgg bu am solo bi mu am, histoire historique bi nga xam ne lépp dafa fees ak ay jëmm yu am solo ci réew mi, te def ay jeexit yu yaatu itam ci biir réew mi. Taarix boobu danañ ci dikk moom it, doog a ñëw nag ci ndono lool yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi, naka lañ koy dundale, yan yoon lañ mën a jaar ba ndono lool yi ñu sàmm ko, dundal ko te mu dem ci loxo yëpp. Xam ngeen ne bu ñu waxee ndono te mooy ak turaas, baat bi mi ngi jóge ci maddatu warisa bi nga xam ne génnul li nit ki di bàyyee ak njabootam rek ak lu mën a doon. Loolu lépp loo xam ni jëmm bàyyee na ko ñam ña des ginnaawam rek des na ko jàppe ndono. Ci alquranul karim baat bi saa yu rotee rek loolu lañ ci jublu. Gis ni Sayyiduna Zakariya alayhi salaam ba muy ñaan wax ne wa inni xiftu lmawaliya min waraayi wa kaanat imraati aaqiran fa hab lii min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min Ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ndax dafay ñaan ndoona lam fa nar a bàyyi Yàlla jox ko ñoo xam ne ñoo koy taawu, téye ko, sàmm ko ba teg ko ci yeneen loxo. Gis nañ sayyiduna Suleymaan alayhi salaam, sunu borom wax ne wa warita Suleymaanu Daawud. Daawuda, sayyiduna Daawuda ab yonent la, waaye Yàlla da ko baaxe jëmm ju sell ju ñuy wax sayyiduna Suleymaan di ab yonent itam, mu sàmm nonoom donn ko. Sunu borom léeg-léeg mu junj ci alxuraan wax ne wa taakuluuna turaasa aklan lamma, mooy yéen liñ leen fi bàyyil muy miiraas mu nekk ci seeni loxo, Da ngeen koy jëfandikoo, waaye du ngeen bàyyi xel ci li dagan ak li xaraam. Kon fu ñu waxe baatu ndono rek ci alquranul karim ak ci làkk wu mën a doon rek, mooy li nga xam ne jëmm bàyyee na ko ña des ginnaawam. Loolee nag mën naa nekk alal, ni alquran waxe léegi, wa taakuluuna turaasa aklan lamma, foofu alal lañ ci jublu. Waaye lim leen di bàyyee mën naa nekk diine ak xam-xam ak njub. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne inna al ulamaa warathatu al anbiyaai, inna al anbiyaa lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman, wa innama warrathu al ilma, faman axadahu axada bi xaddin waafir. Xadis bi Abu Daawud nettali ak Tirmisi, yonente bi wax ne boroom xam-xam yi ñooy donn yonente ya, teg ce ne yonente yi duñ fi bàyyi alal ju ñuy donn, lañ fi bàyyi dañ koy dugal ci baytu maalil muslimina, ma taraknaahu sadaqa. Liñ fi bàyyi nag ñu leen ciy donn mooy xam-xam ak diine ak njub. Loolu nag ñi koy donn ci ñoom mooy yonente yi, mooy boroom xam-xam yi. Kon ndono dana doon xam-xam ak diine ak njub. Rasulullahi dana wax ne laa nuuras maa taraknaahu sadaqa, ci xadis bi nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci wéram. Mu wax ne nun kenn du nu donn, nun yonente yi, liñ fi bàyyi lépp jullit ñëpp a koy séq, bokk ko, dugalaat ko ci liy jëmale kanam diine ji. Buñ gisee itam Sayyiduna Zakariya mi ma wax léegi, nga xam ne moom mi ngi jamonoonte ak soxna Maryama ak Sayyiduna Isa alayhi salaam. Waaye ba muy wax ndono le dafa wax ne yarisu nii wa yarisu min aali Yaquba. Te Yaqub diggam ak moom soree na lool, ndax Yaquba mooy bàyyi Sayyiduna Yusufa alayhi salaam. Booba sax Sayyiduna Muusa ñëwagul, ginnaaw bi ay junni at, junni junni at dox na seen diggante. Kon ndono loolu du ndonol alal, ndonol diine la ak leer ak xam-xam. Loolu it mënees na ko dégg ci li suñu Boroom wax ne summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina, mooy xam-xam ak yoonu njub wi suñu Boroom leeral ci téereem bi itam mooy ndono loo xam ni dañ koy donnante, mu nekk ci ay loxo, ñu di ko sàmm ba mu agsi ci ñi des ginnaaw, ñi nekk seen ginnaaw. Sayyiduna Abu Hurayrata radiyallahu anhu mas naa ñëw ca marché ba ci borom Majmau Zawaid muy Haythami, nett na ne mas naa ñëw ca marché ba wax na leen: yéen dey, yéen a ngi fii ci jabi te miiraasu yonente bi, ndonal yonente bi, ña ngi koy séddale ci jàkka ja, ngeen nekk fii ci marché bi. Nee na gaay ñëpp daw wuti jàkka ja. Biñ ñëwee fekk ay kuréel ñiy toog di jàng xam-xam, ñee di tudd Yàlla, ñee di waxtaan ci diine. Ñu ak Sayyiduna Abu Hurayra ne ko: yow day, maa ra'aynaa shay'an yuqsam, gis nu fi lenn lu ñuy séddale fii de, te waxoon nga ne nu miraasu yonente bi, ndonal yonente bi, ñi ngi koy séddale ci jàkka ja. Leen fi gis daal mooy nit ñuy jàng alquran ak ñuy jàngalante xam-xam. Mu ne leen: fa dalikum miraasu nabiyikum, loolu mooy ndonal rasulullahi lim fi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu dañuy dégg ne ndono buñ ko waxee rek ñoo ngi ci jublu li nit ki bàyyee ña des ginnaawam ak njabootam. Loolee mën naa nekk alal, mën naa nekk xam-xam, mën naa nekk diine, mën naa nekk ay jikko yu rafet, mën naa nekk itam leneen ak leneen. Loolu kon mooy buñ doon tekki baat bi. Waaye bu ñëwee nag ci déggin wi nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi am ci jamono jii rawatina, bari na luñ ko xam ne dañuy wax ne ndono mooy mbooleem li nga xam ne salaf as-saalih Mag ñu baax ña bàyyee nañ ko xeet wi, moo xam lu jëm ci mbiri ruux la wala lu jëm ci matériel, ci diiru taarixu diine ji yëpp ca jamono yonente ba jamono ji. Loolee mooy ndono. Loolu mën naa nekk ay xam-xam, mën naa nekk sax ay aadaat, mën naa nekk ay funuun, mën naa nekk ay muntazaat madiya, waaye lépp luñ fi bàyyi rek dañuy jàpp ne loolu mooy ndono li. Am na ñeneen ñu ko xamle ñoo xam ni moo gën a yomb luñ ko xamle, te dañuy wax ne lépp loo xam ni aw mag bàyyee nañ ko seenu ndaw, mag ñooñee ñuñ mën a doon, ndaw ñooñee ñuñ mën a doon, loolee moom la ñuy tuddee ndono. Mën naa nekk ay pas-pas, mën naa nekk falsafa boo xam ni ak anam la ci dund, mën naa nekk ay xam-xam, mën naa nekk ak aw doxiin ak comportement, mën naa nekk aw làkk, mën naa nekk fànn, mën naa nekk sax umraan, mooy ni ñuy dëkkee. Ngir bañ a guddal, gis nañ mag ñi amoon na lu daa dëkkee ci seen kër yi, def ay kees, kër jigéen ñi, kër góor ñi, bërëb bu ndaw ñi ak daara ji ak fa ñuy tërbiya ak ñay liggéey fa ñu ne. Kon dëkkiin woowu loolu ci ndono lay tàbbi. Kon ndono lenn li luñ bind la, mu nekk xam-xam ak diine ak njub, waaye lenn li ay jëf la. Liñ bind mën naa nekk lu ne, mën naa nekk sax xasida buñ way wala wasiqa taarixiya, wax joo xam ni dañ ciy nettali lu aju lu amoon ci histoire, wala lu ñu sos, wala jumtukaay boo xam ni dañ koo yett fent ko, njëkk koo fent ci bërëb, wala mu nekk aw taarif, wala aw dëkkiin, wala ay dëkk, wala ay tabax, wala sax am misaal moo xam ne dañ ko yàgg wax ci biir dëkk bi, wala sax ay aada ak cosaan. Yooyu yëpp mën na tàbbi ci ndono li. Kon ndono lu yaatu la. Bu ñu waxee nag ndonol Kokki, lan lañ ci jublu? Ndonol Kokki ci sama gisin wu gàtt, jàpp naa ne mooy lépp loo xam ni Cheikh Makhtar Ndoumbé Diop bàyyi na ko fi, wala ñu ko koy askan, moo xam wax la wala jëf wala xalaat, loolee ci ndono loolu lay tàbbi. Lépp loo xam ni itam njabootu Cheikh Makhtar Ndoumbé bàyyi nañ ko fi, ñu leen koy askan, moo xam wax la wala jëf wala ay dëkk wala lu mën a doon, loolee ci ndono lay tàbbi. Mboolem taarixu gaañu baax ñi mas a feeñ itam ci biir njabootu Cheikh Makhtar Ndoumbé ci Kokki ak li soqi ko ci Kokki, loolu ci ndono loolu lay tàbbi. Ba ci sax anam gi ñu déggee woon diine, loolu ci ndono loolu lay tàbbi. Te xam ne ne mag ñi ñoom seen mën a xëj bi ñu doon dunde diine ji leer na, mooy fii aqdi lashari wa fiqhi malikin wa fi tariqati junaydi sari. Ndono nag li nga xam ne moom la fi moom mooy ndonol Kokki ak Cheikh Makhtar Ndoumbé, am na ci loo xam lu ñu bind la ak lu ñuy jàng, am ci loo xam ni luñ mën a teg baaraam la, luñ mën a teg loxo la. Liñ bind moom maa ngi ci doon gëstu sax, waaye seetlu naa ne li fi des bariwul lool. Lu mel ne al muqaddima al kokkiya bu Cheikh Mor Khoudia Kumba Diop ak Maunatul Balig bi mu way ci aruur bu Cheikh Mor Khoudia Kumba, yooyu daanaka moo fi xaw a des ca lu bàyyi ko ca mag ña. Waaye jeexit yi bari na, mooy dëkk yi nga xam ne moom lañ sanc, njub gi nga xam ne moom lañ doon jàngale, jikko yu rafet yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi, daara Alxuraan yi, xam-xam yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi, loolu lépp day tàbbi ci ndono loolu. Ndono nag sàmm ko lu ama am solo la, ndax ndono mooy ràññetle diggante nit ñi, ndono mooy tabax nit. Képp koo gis ñu xam ko ci kaw suuf, ñëpp naw ko, ndonoom lañ sàmm.
Te sàmm gi itam mën na ñàkk, ndax mooy tax mu mën a dem ci loxo yëpp, mooy tax mu mën a tasaaroo, mooy tax ñëpp xam ko. Kon ndono loolu yi nga xam ne mooy ndono Kokki ak Cheikh Makhtar Binta, Cheikh Makhtar Ndumbe Diop, loolu lañ war a waxtaane incha allahu taala. Li ma ci wax lépp maa ngi koy delloo ci lu mel ne li Cheikh Moustapha Diop Cheikh Khoudia Lay bind te tuddee ko madrasatu Kokki al islamiyya wa muassisuha Makhtar Ndumbe, ak lu mel ne al umda bu Cheikh Moustapha Diop Kokki, ak muxtasara ci siira Cheikh Mokhtar Diop bu al baaxis Serigne Mbacke Diop Xudar, ak nubza boo xam ni bind na ko moom Serigne Mbacke Diop ci xayaatu Cheikh Mor al Allaama Mor Khoudia Kumba, ak lu mel ne Zuhurul Basatin fi taarixi Sawadin bu Cheikh Moussa Camara, ak téere boo xam ni ki ko bind xëy na masoon naa nekk fii ci daaray Kokki, ñu di ko Abdulillahi Jaawara, mu bind téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee Mahadu Kokki bayna al maadi wal xaadir, ak itam ay jataay yoo xam ne am naa ko ci jëmm, yenn yi shafahiya la, yenn yi mukaalamaat la, haatifiya, diggante ku ñuy wax gëstukat bu mag ku ñuy wax sëñ Mouhamad Lamine Lo ak sëñ Moustapha Fallo ak ñenn ñu demee. Ñooñu lii may waaj wax lépp mën naa ne foofu ci ñooñu laa ko jëlee incha allahu taala. Kon ma ñëw ci ñaareelu tomb bi, te mooy ñan ñooy as-salaf. Bu ñu waxee mag ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ndonali, ñooñu ñan lañ? Mag ñooñu mën nañ ko tënk ci borom dëkk bii rek, te mooy Cheikh Makhtar Ndoumbé Diop mi nga xam ne borom xam-xam bu mag la woon, doon jihaad ci yoonu Yàlla, di koo xam ni itam ay cosaanam am na ñu wax ne Waalo la, am ñu wax ne Fuuta Tooro. Mu nekkoon wali wu mag, feeñ ci jamonoy 1701 dëppoo 1113 ci gàddaay. Loolu Cheikh Mouhamad al Basir ca Minanu Baaqil Qadim wax na ni fii jay qashin min hijratil muxtaari mawlidu jaddi fokkihil muxtaari wa umruhu jadan yahillu ilma awrasa xisban wa afaada gunma. Ñaari bayt yooyu tënk na ci feeñu Cheikh Mokhtar Ndoumbé ak génn addunaam ak mboolem at yi am ci kaw suuf. Wax na ne mi ngi feeñ ci jay qashin, te mooy 1727 lay tollool ci ati milaadi yi, waaye mi ngi dund itam 53 at. Cheikh Mokhtar Ndoumbé mi ngi feeñ fii ci Jàmbur, ci fi ñuy wax Warak Njatar mi nga ca Louga, ci bi iqlimi Louga. Waaye aw askanam wax nañ ne danañ koy lim ba ca Sayyiduna Alxasan ibnu Ali ibni Abi Talibin karramallahu wajhahu. Maam Maxtar Ndumbe mi ngi tàmbalee jàng alquran ci loxoy waajuram bu góor. Ginnaaw bi nag wax nañ ne dem na Caameen Jolof ca Cheikh Massamba Thiam jàng fas lëf. Ginnaaw bi jaar na Pire, jàng na fa lu bari ci al fiqhul islami, lu mel ne risalatu ibnu Abi Zeydin ak muxtasar Cheikh Khalil. Pire itam xam ngeen ne dafa bokk ci daara yi nga xam ne ñoo jëkk ci réew mi te gën cee rëy, ba tax na ñu bari ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo jiitu woon ci réew mi jaar nañ foofee, tàmbalee ko ca Ceerno Souleymane Baal masañ ci dawlatul aimma ca Fuuta, ak ku mel ne al imaam Abdul Qadir Kan, ak ku mel ne Ceerno Saïdou Taal, ak ku mel ne al imaam Maba Jaxu Ba. Daaray Pire jooji xam ngeen ne tubaab yi biñ ñëwee lakkoon nañ ko. Daara ju mag jooji nag Cheikh Makhtar Binta, Cheikh Makhtar Ndumbe Diop wax nañ ne jaar na fa. Ginnaaw bi itam la dem Mauritanie àggale fa am njàngam. Jëlee na foofee itam ca ña gën a mag Ci borom xam-xam ya fa ne. Buñ doon wax ay sëriñam ñi ko jàngal, mën nañ cee lim sëñ Massamba Thiam, nga xam ne ci ñi ci gën a siiw la, te moom Cheikh Mokhtar Ndoumbé ci boom gis nañ mbindam moo xam ni mi ngi ñaan suñu borom jéggal ay sëriñam, tudd ca nag wa sayxi Massamba Thiam alladi darrasani hada alkitab. Loolu sëñ Mbàkke Buso wax na ko, wax ne ñu bari ci borom xam-xam yi ci réew mi moo leen jàngal, moom Cheikh Mokhtar Ndoumbé. Cheikh Massamba Thiam nag wax nañ ne lam fa jële ci moom mooy xam-xamu ilmu qiraati wa tajwid wa mabadi al ulum shar'iyya. Cheikh Mokhtar Ndoumbé dafa bokk ci borom xam-xam yi gën a mag ci réew mi, bokk itam ci kër yi nga xam ne ñoo gën a diggu ci réew mi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu seere na ko seere soo xam ni gisuñu mu wax ko ci ñu bari, ndax bi muy dem ci géej gi te ñu woo ko ca Ndar ci Jazaawu Sakurul Atuuf, wax na ca ne yendu naa ci dëkk bu boobu ñuy tudde Kokki, alladi kaana waqiltu fi alqaryati almusammaati bi Kokki daari Cheikh Muxtaar alladi kaana fi zamanihi sayyida kulli man kaana fi ummati sayyidina Muhammadin Muxtaar. Ne yendu naa ci dëkk boobu ñuy wax Kokki di këru a Cheikh al Muxtaar mi nga xam ne mooy sangu képp ku nekk ci biir xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono. Loolu nag seere su rëy la ju bàyyi ko ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Loolu day wane ne kon du woon rek borom xam-xam, waaye nitu Yàlla la, ndax al wirdul qaadir bari na ñoo xam ne wax nañ ne moo leen ko jox, ci ñi ko njëkk a dugal itam ci réew mi ci la bokk. Bu ñëwee ci daara ji nga xam ne moom la taxawal nag, moom Cheikh Makhtar Ndoumbé, mën nañ ne dëkk bii di Kokki mooy daara ju mag yi nga xam ne ba mu jàngee ba lam war a xam lépp mu xam ko, li ko Yàlla baaxee ci xam-xam lépp mu am ko, daa del si waat fii sañ ci dëkk bii di Kokki. Yàlla defit xam guñ xamoon xam-xamam, rawatina ilmu naxwi al arabi ak qawaidu luga al arabia, géeju gum ci géeju woon tax nañu bari daa ko fekk si. Moom moo njëkk a siiw ci mën a jàngale naxwu ak dégg ko ak xam ko ci réew mi ci liñ wax. Wax na ne itam taalif na ci sax ab téere ci ilmu naxwi al arabi. Loolu gëstukat yu bari saxal nañ ko, waaye téere ba dafa laatu, jotuñu koo gis, dafa bokk ci yére. Waaye am na ñaari sëtëm yoo xam ne ñoom wuutu nañ ko ci bind ay téere, ku mel ne sëñ Samba Maram Diop ak sëñ Mor Khoudia Kumba mi nga xam ne moom al muqaddimal kokki yëpp fi ne daara yëpp ko xam. Mi ngo Masamba Adi Jéego, waaw, moom bind na ci ilmu naxwu moom Masamba Adi Jéego. Sëñ bi nee na moom bind na ci al ilmu naxwu. Ilmu naxwu moom ci jamono ji, ci jamono jooja mel na ne fii lañ ko doon jàng see. Borom xam-xam yi nga xam ne fekk si nañ ko doon jàng si ci moom, mën nañ cee tudd al imam Abdul Qadir Alfa Hamdi Kan al Fuuti ak Cheikh Makhtar Naar Lo ak mi nga xam ne mooy maami sëñ Ahmad Sakhir ñoom, ak sëñ Makhtar Binta, ak ku mel ne sëñ Balla Touré mi maami waa Fass Touré. Ñooñu ñëpp fekk si nañ ko jàng ci moom. Ba tax na fu ñu doon wax ay taalibeem, daanaka réew mi doo tudd borom xam-xam bu mag, kër gu mag, te amul ku jànge ci Makhtar Ndoumbé ku bokk foofee wala ku jànge ci moom. Ba ci sax maam Maaram Mbàkke wax nañ ne jàng na ci moom dara ci naxwu, donte maam Maaram mel na ne bokkoon naa moom di jàng ca Masamba ak Masamba Caam, waaye teewul Cheikh Makhtar Ndoumbé jàngal na ko. Loolu borom Izaaxatu Sudaf wala Sadaf an baadi ulama yi wolof, muy sëñ ma faal junj na ko, wax na ko ca téere boobee. Ku mel ne Cheikh Malamine Sarr moom it jàng na ci moom.
Ak ku mel ne Cheikh Abdul Qadir Kan mi ma waxoon, nga xam ne wirdu Saadili sax la yoroon, teewul jàng na ci moom, moo njëkk a ci njëkk a atte imaaratu Fuuta ci la bokk. Alqaadi Mamar Asta Kan, Mamour Asta Kan, moom it jàng na ci moom. Ba tey ku mel ne sëñ Balla Paate Touré mi ma wax léegi ca Lappe, jàng na ci moom, di bokk ci ay taalibeem yim jàngal. Sëñ Modou Aysa Fall, ku mel ne sëñ Njàmbur Cheikh Makhtar Naar Lo mu mag ma, sëñ Makumba Lay ca Afe Lay, sëñ Kodde Anta Faaru Malo ca Louga, sëñ Njaga Fatim Jaañ mi sañ ci Njaañu Njaga, wala boog ñenn ñi wax ne Cheikh Makhtar sax moo ko sanc waaye jox ko ko. Sëñ Makumba Sekk Jóob bi nga xam ne doomi ndeyam la, jaar na ci moom, borom belal. Ak lu mel ne sëñ Mayoro Ndaa Kebe, borom dëkk ba ñuy wax Ngiig Fall, sëñ Ndaraame moom Ndaraame Escale itam ca Saalum jaar na ci moom, ak ñu baree bari ñoo xam ne buñ ko doon lim du jeex. Te ñii ma tudd nii ñooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo taawu diine ji ci réew mi, nga xam ne ku jàngiwul ci ñoom it jàng nga ci ku jàng ci ñoom. Cheikh Makhtar Ndoumbé ba mu fi jógee itam liggéey ba dafa wëy, ndax njabootam gi itam ci waar woowu rek lañ nekk, tàmbale ci Cheikh Massamba Anta Ceebo ak sëñ Mor Xuja Kumba ak Massamba Faa Xuja ma sañ ci Deqale, ak foofu itam la yeneen dëkk itam soqi ko ci dëkk bii nga xam ne ak ci daara ji nga xam ne moom la sëñ Makhtar Ndoumbé sañcoon, lu mel ni Kër Manumbe ak Kokki Gàdd ak Kokki Guy ak Deqaleeg Daaru Jóob ak yeneen i bërëb. Ndax Cheikh Makhtar Ndoumbé ku masaa jàng ci moom li ci ëpp da lay digal nga sanc ab dëkk, ba tax na ñi nga xam ne dañoo sanc ay dëkk ci ndigalam ñu baree bari lañ. Daara Deqale jooju mu waxoon nga xam ne Cheikh Massamba Fa Xujja moo ko sanc, di doomi Cheikh Makhtar Ndoumbé Diop, moom sëñ Massamba Fa Xujja moom yi jàng na ci Mamour Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru borom daa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ñoom rek itam Cheikh Makhtar Naar Lo ma nga xam ne moo ko sanc, wax nañ ne moom Cheikh Makhtar Naar xam nañ ne mooy maami Cheikh Ahmad Sakhir mi nga xam ne moo dundalaat daara ji fii itam ci Kokki, ci ñi ko dundalaat la bokk. Fu mel ne ci la Daramaan, sëñ Daramaan Fakumba ma nga xam ne moo ko sëñ ci ndigalul sëñ Makhtar Bintu loolu la ko sañce, sëñ Makhtar Ndumbe Diop la ko sañce. Waaye Alxaaji Malick Si bokk na ci ña fa jànge. Lappe itam daara ja fa nekkoon te sëñ Balla Touré sos ko, gis nañ muy daara ju mag joo xam ne génne na. Kon loolu gàttal gi mooy réew mii moom ndoonal xam-xam li fu waay jële xam-xam rek ci réew mi faw doo mucc ci ka la jàngal mbaa ka ko jàngal moom mais ka ko jàngal mu jaar ci ku jaar ci loxoy Cheikh Makhtar Ndoumbé Diop. Wax nañ ne téere Lixmiraar moo ko njëkk a dugal ci réew mi, loolu wax nañ ko. Lixmiraar bu al allaama Muhammad al Muxtaar ibnu Buuna Njagani Sinqiiti al Maliki bi mu ñëwee itam borom xam-xam yi gis muy téere bu mat ci naxwu ak tura yi nga xam ne moo ca ne ci Alfiyatu Ibnu Malik, ñu fonk ko daa ko jàng si itam ci moom. Ak njabootam nag xaw na waa tudd ñëpp léegi, mooy lu mel ne sëñ Massamba Fakhoudia moom yi ak sëñ Modou Fakhoudia ak Ngoura Fakhoudia, Balla Fakhoudia ak soxna Fatou Khoudia ak soxna Anta Dikke ak ña ci des. Wax nañ ne Saaxewar Fatma moom moo ko dugal ci lislaam, bam jébbuloo ci moom itam dugg ci lislaam, ci la sanc dëkk ba ñuy wax Silmaxa. Wax ne silmaxa naa ci lépp loo xam ni suñu borom gërëm loo gërëmu ko. Dëkk bii di Kokki itam ci ndono loolu lay tàbbi, te muy dëkk boo xam ni wax nañ ne turam dëgg-dëgg mooy al madinatul munawwara.
Moom la ko Cheikh Mokhtar tudde woon. Dëkk bi itam sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu gis nañ mu seere ci, tuddal ko baat bu am solo, mooy dafa wax ne wa saraytu min tilka al qaryati al mubarakati maa kathirin min annaas wa ka anni saraytu bila musharaka. Ba muy rañaan di jóge fii, dafa wax ne dëkk bu barkeel boobee fa laa jóge. Barke boobee nga xam ne moom la sëñ bi tudd nag feeñ na ci dëkk bi, ndax dëkk la boo xam ni am na taxawaay bu mag ci diine ji ak ci xam-xam. Jàngukaay yi gën a mag itam fii lañ soqi ko ba léegi itam ñu ngi fi. Muy dëkk boo xam ni yàgg na, ndax 1725 wax na ne ci lañ ko sanc, diggante 1725 ba 1723, ci jamono yi Dammeel Maysa Tend moo ko ko dogaloon. Waaye buñ xoolee réew mi itam, kër yu mag yëpp, njaboot yu mag yëpp dañuy sëtoo fii ci dëkk bi. Biir yoonu murit moom mën nañ ne doo dugg ci kër goo xam ni fekkoo fa lu bokk ci Kokki. Cheikh Makhtar Ndoumbé mi ngi génn adduna, génne ko fii ci Kokki ca 1754, dundam gépp di 53 at. Xëy na yëggul ci ay at ak i fan, waaye dund bu barkeel la dund. Ñi nga xam ne nag ñooy xalaf, mooy ñi leen fi wuutu te war a sàmm ndono li, buñ leen doon xamle mooy lu gàtt lay doon, mooy képp koo xam ne yaa ngi askanu ci Cheikh Makhtar Binta, Cheikh Makhtar Ndoumbé ak Kokki ak nooja askanoo, moo xam ku jege nga wala ku sori ak foo mën a nekk, xamal ne yow ci ñoo ñi war a sàmm ndono lii ci nga bokk. Kokki nag bala ñoo wax naka la ñuy sàmm ndono, dañ wax ne yàgg naa am histoire, ay jëmm yu tedd yàgg nañ fay nekk, boroom xam-xam yu mag yàgg nañ fay nekk, nit ñu sell itam yàgg nañ fi. Loolu dinañ ci tudd ñaari mbir rek. Benn bi mooy boroom xam-xam bu mag bi ñuy wax al allaama Mor Xujja Kumba ak daaray Kokki, ñaar yooyu lañ jël misaal doog a dugg nag ci li ci topp. Sëñ Mor Xujja Kumba moom réew mépp mën nañ dégg nañ ko, ndax dafa bind ci al naxwul arabi, qawaidul lugha rek al arabiya, téere bu am solo, te mooy al muqaddima al Kokki bi nga xam ne moom la sëriñ bi yor nii, muy sëtu Maxtar Ndumbe, feeñ ca 1701, bu ma juumul mi ngi génn àdduna 1783. Waaw, 1701 kooku Maxtar Ndumbe moo ca feeñ. Waaw, moo ca feeñ. Sëñ Mor Xujja Kumba moom mi ngi feeñ ci 1830, am ñu wax 1832, ca Kokki foofee la feeñee. Di sëtu Maxtar Ndumbe, di doomi Masamba Anta Ceebu, teel a tàmbalee jàng, di ma nga njëkk a jàng ci waajuram sëñ Masamba Anta Ceebu. Ginnaaw bi la dugg ci daara yu baree bari di fa sàkku xam-xam ci Njàmbur, ba ca Pire jaar na fa, ca Kajoor, ginnaaw bi dem na Gànnaar, ba àgg na ci dayoo xam-xam bu sore bu kawe, nekkoon ku yewwu te ñaw, di koo xam ni itam ku géeju la ci uloomi luga al arabia wal alaat, rawatina al arud taalif na ci, ak naxwu itam taalif na ci. Doon waykat bu mag itam, gis nañ li mu jokkalante ak al Xaadi Majaxate Kala ci way. Moom nag ak dundam yàggul, ndax 40 at ëpp ko wala lu mu ko ëppee bëriwul. Wax na ne dafa génn adduna ci jaan ji ko màttoon. Loolu nag gis nañ al Qaadi Majaxate Kala defal na ko marsiya bu rafet, tàmbale ci naaliya naa'i abraa al ulama wa asbaqahum fi haybatin wa dahaa'i wa anba'ani an saawarathu dailatun min arraqshi fi lmihraabi waqta ashaa'i fasaalat ala alxaddayni minni admu'un mata tumirruha raaxi tafuddu bi fujaayi Fa lillahi aynun anqadat abaratuha bukaan fa dallat talhami bi dimaay. Xasida bu neex, te ku gis jokkalante yi jokkalante ak Xaadima Jaxate Kala, nga xam ne léeg-léeg dañuy sànnente ay ci way di ca waxante wax joo xam ne boo gisee da nga jàpp ne ñii seen diggante neexul. Loolu marsiya bi alqaadi yi def moo lay xamal wàcc waay yu ko joxoon, te xam ne itam nawoon na ko itam ci xam-xam, ndax ca biir marsiya bi wax na ne wa ayna min al ixwaani xibrun wa shaa'irun umaarihi fi l ashaari kulla miraay wa fi naxwi wal arudi wal ilmi kullihi nubaahi bila dambin lana wa qadaai. Ba tey buñ dee wax ndono li ne ci dëkk bi, faw ñu tudd daara ji, daara yi Kokki ju mag ja nga xam ne moom la Cheikh Makhtar Ndumbe sañcoon sosoon, ak ju mujj ji nga xam ne itam moom la sëñ Ahmad Saxiir Lo di sëtam sos. Kokki day dëkk bu siiwee ci xam-xam, buñ ko waxee rek saxel dem ci alquraanul karim ak mbaax ak jëflante bu rafet ak jikko yu rafet. Di dëkk boo xam ne duñ ñëw ci xaala ijtimaaiya bi ak démographie bi, loolu day gën a guddal, waaye dëkk la boo xam ni ñoom ñëpp ay jullit lañ. Sëriñi Kokki yi fi jaar itam, sëñ Moustapha Diop Kokki lim na ko ci am al-Umda, tàmbalee ci Cheikh Makhtar Ndumbe ma sos dëkk bi. Ginnaaw ka ko fi wuutu mooy Cheikh Ahmad Fa Khoudia, ba ci Njaga Isa mi nga xam ne moo dekkalaat dëkk bi, ba ci Ahmadou Aminata ak Samba Aminta, ginnaaw bi sëñ Balla Soxna, sëñ Modou Maam, sëñ Samba Koddu, sëñ Modou Aminta Khoudia, sëñ Mayib Awa Balla, sëñ Modou Marema, sëñ Modou Ndumbe, sëñ Cheikh Khary Dieng, sëñ Modou Aminta ak sëñ Modou Dëbbu Debbo ak sëñ Modou Maam. Kon ñooñu mooy sëriñi Kokki yi nga xam ne noonu lañ toftaloo, ba ci nag sëñ Xabbaan mi nga xam ne moo fi nekk, yàlla na ko yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Muy dëkk boo xam ni moo njëkk a siiwee ci jàngale xam-xam, rawatina xam-xam naxu. Mag ñëpp daa fi ñëw di ko fi jàng si. Fi mu ne nii nag daara ji fi ne muy daara yi Cheikh Ahmad Sakhir Lo, di jëmm joo xam ni ju yàlla defal tawfeex ci jàngale alxuraan la. Nga xam ne daaraam ña fa génne ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Borom xam-xam yu mag ci réew mi fi mu ne nii jaar nañ fa. Ñun ñi suñuy waajur fii lañ jaar. Ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ji rek, daara Cheikh Ahmad Sakhir ji, ngir nga xam tolluwaayu daara yi ak dayo bi, mooy ñi fiy jànge. Borom maqadu Kokki baynal maadi wal xaadir wax na ne du réew mi kese, Sénégalais yi dañ fiy jànge, waaye am nañu jóge Mali, am nañu jóge Mauritanie, am nañu jóge Gambie, am nañu jóge Guinée Conakry, am nañu jóge Guinée, ñu jóge Guinée Bissau, am nañu jóge Côte d'Ivoire ak Burkina Faso ak ku mel fu mel ne Gabon, am nañu jóge sax Congo ak lu mel ne Centrafrique ak Burundi. Yooyu yëpp ay nationalité yoo xam ne ñi ngi fi woon ci daara ji di fi jàng. Nga xam ne làkk yu bari la ñuy wax ci biir daara ji, wolof ak soninke, bambara ak naar ak joola ak fuulaaniya ak séeréer ak mandinke ak soose ak yeneen i làkk ak français. Kon loolu ci nga xamee ne daara la joo xam ne ju mag la joo xam ni du rek réew mi, waaye Afrique gi itam jubluwaay la woon boo xam ne ñëpp dañ ko doon jublu di fi jàng si. Ñu ñëw nag ci naka la ñuy dundale ndono li nga xam ne moom la ñu bàyyee, naka la ñuy fexe ba dundal ko ci lu gàtt. Ndono du loo xam ne rek dañ koy wayantoo ak di ko màggale ak barkeeloo kese, waaye lu ñuy dund la, lu ñuy sàmm la, lu ñuy tasaare la itam. Te ngir nga xam ne sàmm noonu baax na, ndax buñ ko sàmm leneen da ci tàbbi. Loolu dañ ciy jël li ñuy wax al ibratu, ibra bi man sabaq. Dañ ciy jël bind boo xam ne mën nañ ko jële ci ndonam Cheikh Ahmadou Bamba li mu fi bàyyi. Nga xam ne murid yi ak seeni kilifa ñu ngi ciy def Yitte ju rëy ci sàmm ko. Waaye teewul sëñ Basiru ca jamonoom ca Minanul Baaxil Xadiim wax na ne am na téere boo xam ne dafa wax ne laibat bihi aydi talaamida, mooy taalibe yi dañ cee fo, te mooy dañoo dugal génne ci biir mbind moom. Téere boo xam ne dañ cee dugal di ca génne ba mujj xameetu la ca bokk ak la ca bokkul, ba sëñ bi wayaat ko, mooy mu layinu sudóor la ko sëñ bi wayaat, muy Munawwiru Sudur. Nga xam ne gis nañ léeg-léeg nga gis mbind moo xam ne dañ ko koy askan te ay njuumte nekk ca, mu wóor la loolu bind ko. Léeg-léeg mu ñu askan ko xasida boo xam ne jiitu na ko fi ay junni junni at, lu mel ne kalaamun qadimun laa yumallu samaauhu tanazzaha an qawlin, maanaam ma ngi ca mujarrabaatu dayra bi. Léeg-léeg lu mel ne allahu hayyun samadun wa baaqi, nga xam ne ñu ngi ko koy askan te moom mi ngi ci al anzaamul mubaaraka bu Cheikh Mouhamad Ilmami. Te Cheikh Mouhamad Ilmami ba muy génn adduna booba sëñ bi ma ngay jàng alxuraan ca Poroxaan, ak téere yoo xam ne moom boo gisee da nga xam ne lii defu ko, Kindiirul aalamiina, kafaaka rabbuka kam yakfiika waakifatan, ay loo xam ne lay won ne lii sëñ bi defu ko. Ba ci tubaab yi sax dangay gis léeg-léeg ñu dugal ci bu xasida bushra boobu, bushra lanaa qad xawal islaamu maa qasada, ak lu mel ne sax faaqat madam Ponti daatil husni wa rasami man kaana fi Sénégal min kulli ma madami, xasida boobu nga xam ne sëñ bi defu ko. Te bushra bee ma njëkk a wax ne tubaab yi Paul Marc, xasida Paul Marc la, te mi ngi ci diiwaan yi. Loolu ci li ñuy gën moom sàmm ndono moom daa mënta ñàkk, ndax lu ko mooy rek leneen dana ci tàbbi, wala ñu wëlbati ko dégg ko ci anam goo xam ne bokkut ak ga ko mag ña bàyyee woon. Naka lañ koy sàmmee nag? Loolu mooy laaj bi. La ci jiitu mooy xam-xam mooy sàmm ndono, ak réer moom day màbb ndono moom. Xam-xam moo taawu diine, diine ji ci xam-xam lañ ko lay taayal. Imaamu Shafii danaa wax ne lépp loo bëgg ci adduna rek xam-xama ci gën a gaaw. Man araada dunya fa alayhi bil ilm, wa man araada al axirata fa alayhi bil ilm. Loolu Alxasanul Basri nekk nañ wax ju xaw a mel ne noonu jóge ci moom ba ci Az-Zuhri ak Sayyidina Muaaz ibn Jabal. Dañuy bañ a guddal rek, waaye ñoom ñëpp maase nañ ci ne xam-xam moom mooy li mën a téye mbir, mooy li mën a sàmm mbir. Kon xam-xam mooy li nga xam ne moo mën a sàmm ndono, ndax ndono day loo xam ni dafa lëkkaloo ak xam-xam, te réer moom day màbb. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi. Sunu borom bañ gisee ci alquran wax na ba tey sayyidina Muhammad alayhi salaam ne ko wa a'rid anil jahilina, wax na sayyidina Nuux ne ko inni a'izuka an takuna min al jahilina, bul bokk mukk ci réer, ndax réer du dundal dara. Ndono, rawatina ndono lii ñuy waxtaane, dafa lëkkaloo ak xam-xam. Buñ gisee yonente bi sax ndono lim nu fi bàyyee ndonal xam-xam la. Qad taraktu fiikum ma in i'tasamtum bihi falan tadillu abadan kitaaballahi wa sunnata nabiyihi. Kon alquran la fi bàyyi ak sunna si, te loolu xam-xam la. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu gis nga ba muy wax li nga xam ne mooy am koomam itam da wax ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Te diine dafa ñëw di sàmm juróomi mbir. Juróomi mbir yooyee nag buñ ko seetloo dañuy gis ne ngir nga sàmm ko faw nga sàmmale ndono bi. Kon ndono sàmm ko mënta ñàkk, ndax diine dafa ñëw ngir sàmm diine, te diine ndonal xam-xam lii moo koy jàngale. Diine dafa ñëw ngir sàmm bakkanu doomu aadama, te bakkanu doomu aadama la koy jox njub gam laaj ak jikko yam laaj mooy ndonal xam-xam ji nga xam ne moom la mag ñi doon jàngale. Diine dafa ñëw ngir sàmm xel, te xel itam lii ab dundam mooy ndonal xam-xam lii fi mag ñi bàyyi. Diine dafa ñëw ngir sàmm deru doomu aadama, Te mag ñi seen anam gi nga xam ne moom la leen nit ñi gisee, waaye xar kanam bi ñu leen di gisee mooy ndono liñ fi bàyyi rek, lu ca taas rek day mel daa taas ci ñoom. Ndono loolu yi nag faw ñu jëm ko gëstu, dajale ko. Man jàpp naa ne ba léegi nii buñ gëstu war naa mën a gis lu bokk ca mag ñi, ca lañ bind ca mag ña. Loolee nag des ko war a jéem a xeeñtu, jéem ko gëstu, xam ko njëkk moo ci jiitu, ndax ku xamut du sàmm dara. Sayyiduna Yusufa alayhi salaam ba muy laaj ñu jox ko lu aju ci wàllu économie ca réew ma, dafa wax ne ij'alni ala xazaa'ini l-ardi inni xafidun alim. Dafa xam moo tax yonente bi itam doonoom li bàyyiwu ko kenn ku may borom xam-xam yi. Inna al ulamaa warasatul anbiya. Moo tax sëñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, sëñ bu mag bi daa wax ne fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali qaafilina qabla tasadduri wa lil firaari bin nafsi wal atbaa'i fi tamaari. Mooy bala ngaa nekk kilifa yor ay responsabilité, na nga jéem a xam lu njëkk, ndax boo xamut doo mën a taawu, doo mën a téye, doo mën a sàmm loolee ngay waaj yor. Kon xam gi mënta ñàkk, dajale ko mënta ñàkk, waaye jëfe ko itam. Képp koo xam ne yaa ngi askanu fii ci Kokki ak Cheikh Makhtar Ndoumbé, war naa am melo wuñ lay xamee boo xam ne foo dem yóbbaale ko, ndax am na lu ñuy séntu ci yow foo mën a nekk. Kon ndono loolu ñi koy sàmm faw ñu di ko jëfe itam, di ko jëfandikoo, di ko melowoo, di ko doxee, di ko waxee. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum. Waaye ndono loolu itam faw ñu tasaare ko. Tasaare gi itam li ci gën a gaaw, te tasaare gi mën nañ ne mënta ñàkk, ndax mooy tasaare diine. Ndono li génnul diine, ndax liñ doon jàngale lépp mooy diine ji rek ci anam gam gën a wéree. Te diine jooji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dalaa ñaanal ñi nga xam ne ñooy dox ci di ko tasaare. Naddara allahu mra'an sami'a minna hadithan fa xafidahu hatta yuballighahu ghayrahu fa innahu rubba xaamili fiqhin laysa bi faqihin wa rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Yonente bi daana ñaanal képp ko xam dara ci diine ji, sàmm ko ba jox ko ñeneen, ndax nee na xëy na ña ngi koy jox ma neen la cee gën a jariñ. Daana wax itam ne yarisu hada al ilma min kulli xalafin uduluhu yanfuuna anhu tawil al jahilina wa intixaal al mubtilina wa taxrif al gaalina. Yàlla dina di tàggat ay jëmm yoo xam ne dañuy taawu ndono lii di ko sàmm ba dara du ko xajamal, dara du ci tàbbi lu ca bokkul, ba teg ko ci yeneen loxo, yeneen i loxo. Niñ koy tasaaree nag foofu la ñuy jeexale, mooy la ca jiitu mooy bindaat mbooleem loo xam ni am mbind la mu bàyyi ko ci mag ñi. Loolu mënta ñàkk, faw ñu gëstu ko, bindaat ko. Sëñ bi jox na ma téere ak muqaddimal kokki bi, waaye muqaddimal kokki bi boo ko joxoon naar bu dëkk ca Égypte xëy na du ko mën a liir, wala dana ci am jafe-jafe, ndax mbind mi xëy na nun wolof yi ñoo ko mën a liir, parce que ko bind ci anam boo xam ne dëppoo jamono te dëppoo ñëpp man koo gis, man koo yëg. Waaye itam buñ ko bindee itam ñu def yitte ci tasaare ko ba mu àgg ci loxo yëpp, ndax man téere yii neex ba neex, waaye man dégg laa ci am, am na tuut lu ma ci gis waaye bëriwul. Kon fexe ba mu àgg ci loxo yëpp loolu moo ci jiitu. Waaye itam waras na ko sarxu itam, ndax mag ñi niñ doon bindee, luxa bi ñu doon bindee rek, usloob bi wuute na ak suñu asali bi nga xam ne moo xew léegi. Kon sarx ko ba tey nit yi tey yi man koo dégg itam loolu it mënta ñàkk, waaye tarjama ko itam mënta ñàkk ba mu dem ci yeneen làkk, waaye jàngale ko itam mënta ñàkk ba ndaw ñi itam xam njub googee nga xam ne ca la mag ñi nekkoon. Waaye taalifaat ci téere yoo xam ne day jël nag li ne ci biir nag di ko tas, di ko càmbar, di ko teqantal, di ko tegaat ci loxo yi, loolu it mënta ñàkk, mooy taalifaat yi. Waaye loolu lépp ngir mu am faw ñu soññi dooleel ñi nga xam ne ñooy gëstukat yi. Kooku Yàlla defal na leen am nañ ay ndaw yu jàmbaar ci gëstu. Maa ngi tudd léegi Sëñ Moustapha Diop al Kokki, maa ngi tudd léegi sëñ Mbacke Diop Xudar, nga xam ne moom nee na ma bind na lu xaw lu ëpp 400 téere ak yoo xam ne ay bind la. Xam nga kooku buñ ko dooleelee, nga xam ne li ñuy wax ci Kokki lépp bind na ko fi. Kooku ak yeneen tamit, te wóor na ma ne yeneen ñeneen ñu mel noonu ñu ngi fii ci dëkk bi. Kon ñooñu dooleel leen ci li dundalaat ndonoon la bokk, li koy sàmm la bokk, li koy tasaare ci la bokk. Waaye itam nii ñu def ni def ay waxtaan itam dana tax ñu gën a xam ñi ci bokk. Man mii fii laa bokk, waaye bari na loo xam ne ump na ma. Jotaay yu mel ni ne bu ma fi ñëwee dinaa xamaat lu bari ci li nga xam ne moo ma boole rek, li nga xam ne ñoom laa fi dajal ak dëkk bi ak ndono li, ba war a mën a xam taxawaay bi ma ci war a am. Kon di def ay nadawaat ilmiya mënta ñàkk, def ay musaabaqaat itam. Ñu ngi gis léegi gone yi di tari alxuraan ju leer, alxuraan jooju dafa bokk ci ndonal kooku. Loolu itam lu mat a soññi la, lu mat a dooleel la. Def ay exposé itam yoo xam ni dañuy génne jeexit yi, ñëpp teg ci bët, ñu xam ni kat seen maam yi ci lii lañ doon dunde, ci lii lañ nekkoon, te teewul ñu def liggéey yu rëy yi ñu daa def ci diine yi. Sénégal nag foofu lay jeexale, mooy bari na lu mën a jànge ci dëkk bii di Kokki, ndax Kokki moom dëkkub xam-xam la, dëkkub caada la ak aada cosaan la, dëkkub bu am civilisation la. Ay jikko yu rafet it dañ fi yàgg xam, te mooy lu mel ne muñ ak dëkku ak dogu ak woyofal adduna, ak itam bëgg alxuraan ci seeni xol, di ci nàmpatal seenu njaboot, di ko jàngale itam, ak fonk diine, fonk ñooñ alxuraan karim itam, tey jëfe seen kem kàttan, woyof itam waxtu wu ne itam ñu fonk liggéey, di liggéey, di daan seen doon dunde seenu ñàkk, te am itam li ñuy wax muru ak te mooy mbañum rus, di suuxat bennoog jullit ñi itam, ndax bërëb la boo xam ni léeg-léeg kuréel yi ci réew mi yëpp ak tawaif yëpp ak turki yëpp daje fi. Yooyu nag ay bind la yoo xam ne réew mi mën nañ cee jàng, waaye mat naa gën a feeñal itam. Sëñ bàcc seen lañ na saqaafi bi am nañ liggéey ci feeñalaat liggéey bi nga xam ne moo nekkoon fii, mag ña doon ko taxawee ba fi mu ne nii itam ndaw ñi nekk ci tànk yooyee ba réew mépp mën cee roy. Boo itam buñ ci royee dana doon xéewal ci réew mépp, ndimbal ci réew mépp, tawfeex ci réew mépp. Maa ngi jéglu bu baax ci xëy na lu ci matul, amoon nañ ci yéene lool. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazakallahu xayran. Cheikh Ahmad, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax.